Adji Sarr nag, man dama koy ñaan mu wuy ji. Li tax ma koy wax mooy dafa am lu ko Yàlla may. Li ko Yàlla may nag na ko jël. Li ko Yàlla may mooy tala, c'est la première fois ci histoire du Sénégal ñi tuumaal nit viol, war laa àtte, nga xëy ndékkee sa kër, dox wuti bureau bañ lay àtte. Loolu Yàllaa ko ko may, na ko jël. La ñee bëggoon bu amoon dañ koy wommat manoote indi di ko àtte. Tey nag Yàllaa ko may doole ci seen kaw ba këram lay ndékkee, daal di wuti tribunal ba. Loolu ko Yàlla defal noonu, loolu may gu rëy la, na ko jël. Ñaareelu may gi mooy mbooleem ñam fay dajeel, muy capitaine Touré, Ndeye Khady Ndiaye ak ñëpp, mooy ki mbir mi xewe këram ak ki moom salon ak juge bi ak ki doon defee plainte bi, ñëpp ña nga toog di ko xaar. Bu ñëwee dañ koy setal. Loolu it Yàlla dugal la ci mbir ba noppi boole la ak ñu lay setal noonu yombul. Loolu mayoog Yàlla la, na dem jël ko. Bi ci des mooy ñaari nit rek la amal problème, Adji Sarr ak Sidi Ahmed Mbaye. Amul Adji Sarr amul ab témoin. Adji Sarr bu demee moom, Yàlla diggante bi weer na ko fi ba mu waxal boppam mbir mi. Yàllaa ko weer, bëggul woon kenn dégg ko, waaye Yàllaa ko weer. Sidi Ahmed Mbaye mi nga xam ne moom dong la aji am ci témoin bu taxaw, moom Yàlla weer na ko barki dem bam ne dama doon fenal Sonko pour 10 millions. Nit nag boo mënee dem bay fenal nit pour 10 millions, defe naa ne mënatoo taxawaat di àtte ñu koy gëm. Kon Adji Sarr moom dem ta daanu dong lay defi, amul lenn lu mu yor. Mooy moom ci boppam daaneel na boppam, ka ko waroon a témoin daanu na, te Sonko ñi mu àndal ñëpp nga des seen crédibilité, te Yàlla da cee wane lu bari loo xam ne Ousmane Sonko na dem jël li ko Yàlla may ca bis booba. Waaw, man loolu laa ci gis. Léegi nag waaw, loolu daal laa ci gis.
Loolu nga ci gis, waaw, macha Allah. Cheikh Bara.
Leen ak jàmm. Débat bi posé wu di ndax moom Ousmane Sonko dina teewe li nga xamante ni moo di ñaari mbir yi nekk ci kanamam, di ñaari procès, le 8 ak le 16. Le 8 mu war a am procès d'appel digganteem ak ki nga xamante ni moo di ministre bi di Mame Mbaye Niang. Waaye itam ni ki doon le 16, procès bi nga xamante ni war naa am ci diggante kii di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di Adji Sarr. Te sax buñ sukkandikoo ci maître Tall, bokk ci ay avocat Ousmane Sonko, démb ci forom fàcce muy xamle ni ba tey jii ñoom jàpp ñu ni projet boobee dina am, ndax kat amul le fenn foo xamante ni dégg nañ ko fa lu dul ci réseaux sociaux yi, comme ni nga xamante ni ni la ko Sénégal yu bari yége. Waaye ba tey jii muy xamle moom maître Tall ni amul benn citation wala benn convocation boo xamante ni kii di Ousmane Sonko wala ñi nga xamante ni kenn ci ay avocat am jot na luy firndeel ni kat projet bi nga xamante ni war naa dox ci diggante kii di Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr war naa am niki le 16 ci weeru mai bi ñu nekk. Comme ni nga xamante ni ko dégg nag, moom kii di Cheikh Bara Ndiaye mu indi ci xalaatam di xamle ni kat yi nga xamante ni kii nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko, li ko war rek mooy mu dem jëli li nga xamante ni moom la ko Yàlla may, mu nekk ndam boo xamante ni mën nañoo wax ni sénégalais mosu koo am, moom rek moo ko am. Nga war a dem ci projet te jógewoo li nga xamante ni moo di kaso, waaye sa kër ngay jóge ndekki ba suur, ndox ndànk dem wuy ji li nga xamante ni moom moo di projet. Muy xam ne ni kat loolu mbir la boo xamante ni moom Ousmane Sonko la ko Yàlla jégleel, ndax kat dañoo xamoon ci projet booy wuy ji da ngay jóge kaso, rawatina projet yu demee noonu, kaso ngay jóge dal di dem fi nga xamante ni mooy di bërëbu attewu kaay ba. Kon li ta xam yàggul, ñu xaarandi le 8 mai ak le 16 mai, ndax moom kii di Ousmane Sonko dina teew ci li nga xamante ni mooy projet yooyu noonu ni la di projet appel ak it li nga xamante ni mooy projet bi nga xamante ni mooy tuuma bi nga xamante ni kii di Adji Sarr moom la tegoon ci kawam, ci mu war a am le 16 mai, incha Allah, le 16 mai bi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal. Kon ñu xaarandi ba xam après le 16 ba xam Ousmane Sonko day teew wala day def ni nga xamante ni la defoon ci atem bi mujj moom ak Mame Mbaye Niang, nga xamante ni moom kii di Ousmane Sonko teewewu ko, waaye ay avocat am sax teewoon nañ, mais dañoo mujj génn. Jërë ngeen jëf.